Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa Kifne TV, ñu ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen santal Yàlla, gudd fan ak wér gu yaram, di santal xalifa di kër ga, gudd fan ak wér gu yaram. Yi moom démb la woon di ci Madina Gounass, ajjuma démb. Waaw, dañu doon def ay ñaan ubbiti Daaka Madina Gounass, ci juma ci mag bi lañu doon def. Waaw, dafa amoon ay takk sax yu ñu defoon foofu, ñu def ay sarax lépp, macha Allah. Waaw, Ceerno moom ñaanal la ñëpp ñu doon ñëw, ñëw ci jàmm ak salaam, delluwaat ci jàmm ak salaam. Yàlla ñu fekkee déwén, lu mun a nekk encore, incha Allahu rabbi, lu ñu mun a jot, incha Allahu rabbi, dina leen jotali, incha Allah, di envoyé na ay vidéo yi. Seen xarit, seen àndando, seen taalibe Daouda Seck, ku nekk fii ci région de Matam, moo leen toogal ci Fuuta.
Oɗo aljuma 4 mars 2022, eɗen nganndi ko janngo wonata fuɗɗoode Daaka o. En ngarii ɗo noon e Madina Gounass ngam juulde ɗo aljuma o, taw koye gardugol khalifa o, hono Ceerno Ahmad Tidiani Ba. Minbara gonannooɗo ɗo noon ko wayla, ko keso adda hannde. Ko ɗum waɗi on njii Ceerno nana memmimbina, machallah.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم.
Caggal juulal waktu aljuma o, oɗo sahaa koye duwaw dewgal wona. Ko wona ɗum ko kadi Ceerno yamirino gila subaka yo sadaka yaltine, sadaka o gila naane wonno ko yaltineede. Kadi eɗen njii ɗo defte Alquran, eɗen njorti koye duwuuji wona, duwanaade halqu o fof, inchallahu rabbi.
No mbiruɗen ni, deftere nde feccaama, Alquraan o nana jannge. Fof noon, golle ɗe koye dow gardagol ceerno men, Ceerno Ahmad Tidiane, Khalifa o. Ko musidɗo mon noon, Mamoudou Sow, to cuuɗi men e Wuro Sogi.
Vidéo bu mujj bi nag mooy diggante Daaka ak Madina Gounass. Diggante Daaka ak Madina Gounass, 9 kilomètres ci àll kese la. Doo gis dara bu dul ay garab, ay ñax. Ñëpp foofu lañu di Daaka ba 10 jours di jaamu Yàlla. Doo gis jigéen, doo gis dara. Ay góor sax ñooy toggal seen bopp. Yàlla rek ak Yonent bi la ñuy wax. Kon nag, Yàlla na Yàlla jàppale ñun ñëpp, jullit yëpp, ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Mbadden e makko asur o. Ñaagaan Allah kadi ni banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa ko ummiiɓe ene e laawol nana ngara, teeŋti noon e Wursoginaaɓe, kamɓe fof yo Allah yettin ɓe e dow jam. Jooni mataw en njahat naata nder jumaa to, njiyen ɗoon to Alhaji Mamadou Seydou Ba radiyallahu taala anhu to moftaa ɗo. Ko ɗo tigi e oɗo nokku, o Sirajuddini, mo rabbina Alhaji Mouhammad Seydou Ba radiyallahu taala anhu, ko ɗo woni to mofta, ɗo woni to leli. E oɗo aljuma noon, en ngari ɗo ngam juuraade mo e barkinoraade mo e ñaaganaade kadi denndaangal juulɓe moƴƴere aduna e laakara.